Nuyoo itam ki nga xamante ni mooy Ndeye, moom tak gan la ci kër gi. Ah, maa ngi am mbégte nag, tey laa koy doog a gis, waaye di kontaan ci gise bi. Muy nit ku baax, nit ku dal. Ndeye itam, ma bàyyi la nga nuyoo, yow itam ngay voyante bu mag nag ci réew mi.
Dalal ak jàmm ci kër gi, Ndeye.
Ah, ñu ngi lay bàyyi nga nuyonteeg internet Feeling Dakar.
Macha Allah Chérif, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Di leen ziar bu wér a wér tamit, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan. Ndax li ñuy wax rek doolee jën ndox. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, macha Allah. Di la nuyu yow Chérif, di nuyu sama mbokk la voyante bi nga xam ne nee naa la borom xolu jamaa la, borom xolu or la, macha Allah.
Waaw. Waaw.
Waaye tam di nuyu tamit sama beneen naataangoo bi ma jàkkaarlool, macha Allah, Binet, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di
Waaw, Binet.
Maa ngi lay fay.
nuyu ñëpp. Di sant bu baax ñu ñuy seetaan, waaye di sant sama borom kër bu baax a baax, ndax nee naa leen loo xam ne daf la dikkee surprise, macha Allah, xataluma benn yoon, te tamit mooy loolu.
Dëgg la.
Moo ma indi ba fii, ndeysaan, kenn du moom.
Kenn du moom.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp.
Waaw. Suñu jëkkër jooju dañ koo tàggu rek nag mu bàyyi la.
Waa jeex na tàkk, dañ koo tàggu rek mu bàyyi ñu, te loolu yombul.
Waaw.
Yombul.
Kon maa ngi koy nuyu, waaye di nuyu tamit sama yaay, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, macha Allah.
Am na solo Ndeye, kontaan nañ ci nuyoo bi. Donc dañuy dugg rek ci waxtaan wi tey nag. Bokk na ci li ñuy waxtaanee bu weesoo l'actualité politique, moo xam première dame ak buzz bi nga xamante ni jamono ji mu ngi koy amal ci toile bi par rapport ak col gi. Buñ ci paree itam daanu waxtaanee ci Sonko ak Diomaye, gisante bi nga xamante ni gis na ko, gisante na ko ak ki nga xamante ni mooy président de la République, ancien président de la République, kooku nga xamante ni mooy son excellence monsieur Abdou Diouf.
Dafa lëndëm de, image dafa lëndëm.
Yooyu yëpp dinañ ci ñëw, waaye nag danoo am thématique, ndax xam ngeen ni li ci jamono ji, c'est l'émission qui joint l'utile à l'agréable. Bu ñu paree foofu, dañuy ñëw waxtaanee li nga xamante ni thématique la. Thématique bi nag, Binet Ngoné, defe naa ni Ndeye déglu ngeen ko, mu nekk lu doy waar, waaye ci kanam daañu ci ñëw ci violence conjugale yi nga xamante ni jigéen ñi tam ñu ngi koy dund, mu metti lool, waaye dinañ ci ñëw ci kanam. Fi ñuy dooree nag, Binet, fi ma la bëgg a njëkk a laajee, nga ñëw def sa sañse, te ku ne xam na ni jamono ji li yëngal toile bi bokk na ci première dame madame Faye, muy soxna monsieur Bassirou Diomaye Faye. Coowul su colom gi bëri na, ku ne yaa ngi ciy wax, di ci yee, di ci yàbbi.
Mhm. Mhm.
Binet, yow noo ko gisee?
Ah, première dame, macha Allah, sañse na, sañse na, sañse première dame. Mais bu fekkoon ne am na leen loo xamante ne rek dañu bëgg mu dolli ko ci sañse bi, ndax Sénégal dafa am nag lu ñu xamee nag. Waaw, la ca dëgg neexul. Xamee nañ ñu grand boobu Getzner, xamee nañ ñu robe yi jongoma yi ñu def laaw la cat, tenue africaine xamee nañ ñu ko laal tagal. Comme moom nag Yàlla dogal na ne yaa seydaa la, day muur ibaadu la. Waaye dañuy bëgg rek bu defetee grand boobu laaw la cat, tegoo kol bu rafet rek jàbba yaay buur du dëgg.
Da nga foog ni mu koloo kol beeg col gi yow des na
Ni mu kiyee
Ni mu musóoroo, musóoru na, musóoru na nag de, musóoru na, musóoru na torop.
daal. Waaw.
Bëgg nañ daal laaw la cat, comme moom dafay kolu. Te gis nañu macha Allah bi ñu nekkee ci campagne yi, des fois caméra bi sàcc woon ñu ko, daan def ay kolom yi jongo ma. Waaw, bëgg nañ mu dellu ci kol yi daal, gën koo kii, yaa ma gën a xam.
moo la dàqal musóor gi daal.
Waaw, musóor gi daal kii na de, musóor gi teg na de, teg na, dëgër na nag, dëgër na nag.
Musóor bi xaw na des.
Dëgër na.
Waaw, musóor gi dëgër na nag.
Musóor bi xaw na dëgër, mais robe bi nag.
Robe bi laaw la cat rafet na, robe bu grande dame la sol bu am classe, rafet na.
D'accord.
Waaw, ba pare consommé local la def, def sac oudé, dàll oudé, macha Allah, def consommé local.
Tout à fait.
Loolu dañ koy appuyer bu baax a baax, parce que loolu lañ woote ci réew mi, consommé local. Loolu la son excellence woote, kon loolu dañ koy appuyer. Mais macha Allah, ñun dañu xamee tenue africaine, grand boubou, tubarkalla, borode Getzner bu boobu, xam nga sa grand boubou bi nga def nii.
D'accord. Mais bu fekkee nekkul à l'aise nag, bu dul nekk peut-être mais elle n'est pas à l'aise ci grand boubou yeeg yooyu nag.
Mais sénégalaises yëpp a nekk à l'aise ci ay grand boubou, suñu tenue traditionnelle la quand même.
Ci grand boubou, d'accord. D'accord.
Loolu daal daf ñuy neex trop, xam nga ñu xaw a saf sénégalaise tuuti. Loolu daf ñuy neex, na seet suñu yaay juma, bu ko defee mu daggal ko grand boubou bu tuuru, dëgg neexul.
Waaw.
Yooyu daf ñuy neex, mu tegoo kolom laaw la cat. Yooyu daal dañ koy bëgg daal.
D'accord, yow daal boo sañoon mu gën koo mën na koo ñogal.
Waaw, mais rafet na, daame na, yiw na, mais bu ñu sañoon daal, maanaam comme ñun dañu xamee tenue africaine, grand boubou Getzner wala grand boubou brodé, mu tegoo kolom comme moom yaa sëy daal, macha Allah, loolu daf ñuy neex.
Waaw.
Ñu amoon daal loo xamante ne nii dañ ko koy ñaan rek en tant que ñun ay femmes africaines sénégalaises bi ñu doon.
D'accord. Waaw.
Waaw, mooy mu yóbbu ñu rek suñu cosaan, dëgg neexul.
D'accord.
Namm nañ yooyu daal.
Am na solo. Yaay buur, critique bi bëri na de ci solo première dame bi.
Waaw, solo première dame bi, wax dëgg Yàlla man gisuma ci dara lu dul rafet. Xam nga nit ku ci nekk nag moom yaakaar naa ne ak sa xalaat.
Waaw.
Waaye goût et couleur moom ne se discute pas. Ku ci nekk li nga sentir rek ngay sol. Te wax dëgg Yàlla dafa sañse def à la sénégalaise. Def dàllam te lépp lu mu sol la yaakaar naa ci réew mi lañ ko defaree.
Mhm.
Te yaakaar naa ne Ousmane Sonko ak Diomaye consommé local lañ wax. Made in Sénégal lañ ko wax. Lépp loo xam ne dañ koy fabriquer Sénégal ñu koy jël. Loolu yaakaar naa ne mooy jàppale Sénégal, mooy taxaw li nga xam ne mooy Sénégal. Te bu ko neexoon tey mënoon na sol beneen yére Tey kii di président Diomaye bu ko neexoon mënoon naa costume wala mu def leneen. Mais dañoo taxawal li nga xam ne mooy seen cosaan, war na tey jii Sénégal tey jii balaa ngaa digle cangaay da nga ci sangu ba pare. Ndax boo nee nañuy toog suñu ressource des fi, suñu lépp des fi, ñuy sol lépp li nga xam ne Sénégal moo ko liggéey te jiitewuñu ko. Gis nañ son excellence ci Turki njaareem bi mu def, macha allah, soxnaam ñëw def robb, macha allah, yor sac boo xam ne Sénégal lañ ko liggéey. Saagu uude, dàll uude, li ñuy wax rek. Bëri na nag ñeneen ñoo xam ne dañuy wax naan li mu sol neexuñu wala dara.
Consommé local.
Goût et couleur nag ne se discute pas, parce que li mu sol yiw na. Gisoo ko ci ay maquillage, ay folklore, def na musóoram en tant que première dame, sol lu rafet loo xam ne lu simple la. Waaw, gisoo ko muy dugg ci yenn détails yi. Vraiment man de li mu sol apprécier naa ko, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, ànd cee ki nga xam ne moom mooy borom këram.
Da nga koy rafetlu. D'accord.
Li mu sol nag peut-être moom la sentir di kii wax nag.
Am na solo. Waaw, Nday baa ñu xool Nday moom nu mu ko gisee. Nday, yow noo jàngatee col gi? Xam nga yow ku la xool ni nga sañse nii, xam nga sañse te maîtriser nga ko.
Waaw, man de ni ma ko jàngate mooy comme ñun dañoo toogoon di déglu président li mu wax.
Waaw, pousse micro bi tuuti ci yow, waaw.
Di déglu président li mu wax. Président dafa njëkk a joxe exemple ci tabaski bi. Xam nga am na lu mu jëndee xar bu cher. Waaye defu ko. Jabar ji am na lu mu soloo, mënoon na sol Getzner, mënoon na def dàll bu cher, mënoon na def saag bu cher, mais kon day mel ne que ñoom li ñuy wax kon jëfewuñu ko. Man loolu laa yaakaar ne ci acte boobu, waaw kay, ci lay ci waa ci lay daf ñuy waaw kay daf ñuy wan ne bay ci sa wewu tànk.
D'accord. Forme de communication la wane ni bay ci sa wewu tànk.
Ndax mënoon na def 10 mètres am, ñëw ko grand bu def tagalam gu baax, laal saagam, am na ko, ñàkk ko.
D'accord.
Mais kon su ko defee kon ñun ñi nga xam ne ñun askan wi la, danañ am feneen fu ñu gisee. Man nag li mu def moom wax dëgg Yàlla, sañse beeg yooyu yëpp gisuma ci dara lu kii. Guu la, loolu la bëgg, loolu lay dund, ku nekk ak la ngay def. Nit ñi bokkuñu, xëy na mënoon na def sax leneen loo xam ne xamu ko, du ko jàpp. Mënoon na dugg ci beneen, waaye jàpp na ko.
Mais li mu def nii jàpp na ko.
Mënoon na dugg ci beneen rythme boo xam ne maquillage laal lii def tagalam, bu boobaa du nekk à l'aise.
D'accord.
Li mu def nii daal yaakaar naa ci la gën a kii gis boppam daal, ndax boo gisee da ngay xam ne kii mu ngi sentir boppam ci li mu def. Waaw kay, man daal loolu laa jàpp.
D'accord, am na solo. Alors ci loolu la ñuy des ba tey ci visite présidentielle bi ak li nga xamante ni mooy besu première dame. Monsieur Diomaye, président de la République du Sénégal, dem na seeti ki nga xamante ni mooy son excellence ancien président de la République du Sénégal, muy monsieur Abdou Diouf. Binet, seeti boobu tey bi nga ko déggee nga gis ko, lan moo ci sa appréciation?
Xanaa rafetlu ko rek, parce que li may faral di wax, weñ bu dalee ci weñ day àndandoo ni keleng. Seeti na magam, waaye seeti na itamit papam, son excellence mu nekkoon président de la République du Sénégal. Kon tey rafet na bu toogee ci nguur gi mu delloo mbaxtu li ca ndaa la, dem daal di seeti magam, waaye seeti baayam sax laay wax. Macha allah, seeti papaam, dañ koy rafetlu rek, macha allah, parce que li ma wax léegi rek, weñ a dal ci weñ rek mu àndandoo ni keleng. Doom seeti na baayam, macha allah.
D'accord. Ngoné, président Abdou Diouf gisanteeg Diomaye, Diomaye dem ba France seeti waale ko, noo jàngatee gise boobu? Yan lan la mën a indil Diomaye tey par rapport ak expérience am ci politique waaye itam ci chef d'État?
Waaw, loolu mu def moom wax dëgg Yàlla ñëpp ñoo koy rafetlu. Ndax président bu mel ne tey Abdou Diouf nekk na nit koo xam ne jaar na Sénégal ba jóge fi, mais kenn mësu koo dégg ci ay détails wala ci ay lu ñàkk fayda. Te ku ne xam ne lii ndombo tànk bii mu yor ci Senghor la ko jëlee. Senghor moo toogoon bay dem jox ko, jël ko jox ko, moom itam mu nekk Sénégal doxal ko. Wax dëgg Yàlla bu dee am na lu ñu neex ak lu ñu naqari yépp, mais sa Abdou Diouf bi mu fiy jógee mi ngi fi bàyyi tey ci jamono yooyu ñun ñu ngi koy fàtte lu gën a nekk xale, mais mi ngi fi bàyyi fi lu cher, yaakaar naa ne gaz 900 francs la doon jar. Bàyyi fi loo xam ne wax dëgg Yàlla sénégalais yépp dañ koy rafetlu, te nekkul nit koo xam ne day xeex di xuloo wala di ŋàññaate wala di def ay yëf. Ci diplomatie la nekkee Sénégal, yor Sénégal ci diplomatie, te Senghor moo ko joxoon mu toog fi ba jóge fi te defu fi lu ñaaw, defu fi luñ koy xeebee. Bu ko neexoon mënoon na fee nekk di xëccoo ay troisième mandat wak di def yëfu mankan kunkang comme ñi fi nekk nga xam ne jóge fi jóge bu ñaaw. Waaye toog na fi, liggéey na ni mu war a liggéey, te ba mu fi toogee Sénégal, Sénégal bu neex doo bo donte doo boobu ay xale lañu woon, comprendre ñu woon bu baax, waaye Sénégal gu neex la fi bàyyi woon. Sénégal goo xam ne lépp yomboon, ceeb yomb, diwlin yomb, ñëpp yomb. Waaye mooy Sénégal dañuy toll foo xam ne pareen saay ku toog ñu critiquer la, xeex la. Li ñuy naan kuy bañ sawkatu lal boo maytul ci neefarekatu lal ngay mujjee.
Ci ngay mujjee.
Ndax wax dëgg Yàlla ci nguuram gi, wax dëgg Yàlla Sénégal ñëpp ñu ngi doon nekk ci jàmm, ñi ci salaam, dund gi cher. Xëy na nag àdduna day dox, c'est le monde à l'envers, yokk bi dévaluation bi fépp la.
Boo demee ba Amérique, dem Asie, dem fépp fu xam ne yokku bi sax xam nañ ne am na. Waaye comme ni mu yokk yokku ba yokku tey Sénégal, mën naa ne pays yu ko wër yëpp ci Afrique bi, yaakaar naa ne Sénégal moo ci gën a cheroon dund, cheroon li nga xam ne mooy nekkin, muy loyer. Boo demee Gambie, nga dem Mali, suñu pays voisin yi, nga dem dellusiwaat dem fii nga xam ne mooy Mauritanie, lépp a yomb. Ba ci wàllu location, wàllu dund, lekk ak naan. Nee naa la booy dimbali nit ci réew, da nga koy dimbali ci wàllum dund, lekk ak naan. Loyer bi metti na, courant bi cher na, ndox bi cheroon na. Te Abdou Diouf bi mu fi nekkee woon, wax dëgg Yàlla, jafe-jafe yooyu amuñu ko woon. Kon nag ku mel ne Abdou Diouf, bu président Diomaye defee déplacement ak dérangement dem seeti ko, kooku dañuy soxla conseil am. Ku mel ne Abdou Diouf, kon kooku soxla nañ conseil am. Depuis ba mu fi jógee nag ba tey, déggoo lu ñaaw wala déggoo dara lu bon loo xam ne luñ fi def. Kon Abdou Diouf bu déplacé dem seeti président Diomaye, soxla nañ ki nga xam ne mooy conseil Abdou Diouf. Macha Allah, ci nekkin bi, ci nit koo xam ne wax dëgg Yàlla jàppoon na Sénégal. Xëy na ci jamono yooyu fekkee ñu ci lu bari wala peut-être affaire xale la, duñ ci bàyyi xel bu baax pour mën koo wax. Waaye Abdou Diouf, déplacement ak dérangement bi mu def, ku ci mel ne ay Ablaye Wade, wax dëgg Yàlla, parce que soxla na conseil yu mag ñooñu nga xam ne jiitu nañ ko ci réew, parce que jiitu nañ ko ci président,
Waaw, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay mën a wax fi nga teg
Moo lay wax fi
moo lay wan ni ngay
sa tànk.
ngay toogee.
toogee, moo lay wan ni ngay toogee. Kon bu déplacé woo seeti Abdou Diouf, dañ ciy kontaan rek, wax dëgg Yàlla, am na solo.
Tout à fait. Am na solo. Ndeye, rencontre Abdou Diouf, son excellence ancien président, ñun moom li ñu ci fekkee bëriwul, waaye moom ak Diomaye ñu gisee, mu mel ni Diomaye dem na ci moom daal di itam taataan ci xam-xamam pour gën a mën a yokk li nga xamante ni mooy expérience am ci wàllum chef d'État. Noo jàngatee loolu?
Waaw, comme niñ ko sama mbokk kii waxee rek, rafet na moom. Ndax lu rafet moom lu rafet rek la. Li mu def geste bu rafet la def, macha Allah. Ndax comme moo ko jiitu ci réew mi, te ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toog. Moom su demee def loolu, def na acte bu rafet, macha Allah. Waaye nag man li may xaw a ŋàññi ci suñu kilifa yi fi jóge mooy dafa am loo xam ne Sénégal la.
Waaw.
Ñoom Sénégal gii la ñu nekkoon, jiite woon ñu ci jiite bu rafet, jóge fi ci jógin bu rafet. Mais dama gis ne daal ku ci jaar Sénégal soo génnee da ngay mel ne ku xaw a fàtte réew mi, te du noonu. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Abdou Diouf bi mu fi jógee ba léegi def na fi lu rafet, macha Allah. Ñun xamuñu woon bi fi Abdou Diouf di nekk xeex lacrymogène, musuñu koo xam bi fi Abdou Diouf di nekk. Jàmm la ñu xamoon, lu la neex ci jàmm rek lañ doon dox, réew mi jàmm la doon am.
Ñaar ñi fi jóge de moo ñooñu war musiba.
Bi mu fi nekkee, wax dëgg Yàlla, dund bi yomboon na, macha Allah, ñu ngi woon ci suñu jàmm, kenn takkuñu woon buumu njaam. Mais mënoon na gën a rafet, mënoon na ko gën a kii continuer, ah duñu di kii daal def ko yëfu jaboot, tëddee njaaxaanaay. Mais man dama gis que ne Sénégal président bu fi toog day mel ne yow sa bopp nga fi toogal, bis bu sa nguur jeexee rek dem nga, fàtte nga ñu, ñun doo fi delsi. Te Abdou Diouf mënoon na bañ a doxalee noonu.
Maanaam bu ñu paree ñu toogaat teetewaat ñi fi ne, mu won leen ni réew mi moo leen ñor, mais dañuy pare daw dem France.
Waaw kay, tettewaat ñi fi nekk. Waaw, tette dañuy pare rek dem.
Waaye fi jóge nag mu fekk ci ñu baax. Xam nga booy roy da ngay roy ku ci baax. Waaye koo xam ne dangaa toog ci réew mi ba nga fay jóge ay xeera la moo la fi jëlee.
Ay xeer.
Ak ay lacrymogène.
Ba nga wooree ba ngoon jot, ndogu sax xaaroo ko fi, nga génn mel ne ku ñuy dàq. Réew mi ñëpp doyal, génn ay xeer, askan bi jàkkaarloo. Dañ waxante dëgg ci président Abdou Diouf, dafa dem ak jàmbaar, dafa dem ak dignement la demee, dafa dem ci dem goo xam ne ci ngoram.
Dem ak ngoram.
Bi mu demee ba nga xam ne réew mi bëggatuñ ko, insisté wul, jaayantewul, dafa génn
Ci ngoram
Déedéet,
nànk
jaayantewul, dafa génn
déedéet.
dem yoonam.
dem ndànk.
Loolu mooy
Waaye président boo
Mooy li may wax rek,
sortir par la grande porte.
xam ne dangaa nekk ci réew, nga def sa ñaari mandat, sa premier mandat nit ñu doyal, deuxième mandat ba kenn waxatul, nga
nit ñi doyal.
Dëgg la.
toog ba réew mi di xiif bay cofante ay bopp, rajo yi di takk, ñu takk rajo yi, mbedd mi di wax, xale yi di wax, setkat yi di wax, voyant yi di wax, nga ne yow da ngay wut troisième mandat.
Bëggatuñu la.
Da ngay troisième mandat bu ñu
Doy na waar.
Déedéet, ñu dem
ñàkkoon fayda mu toog.
Kon loolu mooy sortir par la grande porte.
ba nga xam ne waaw mi ngi noonu, nga dem ba nga xam ne réew mi ñëpp xam ne bëggatuñ la.
Waaw kay.
Keroog ba muy gàddu bagaasam la ma sëñ Mara Niass ne ko nanga ko président mu doon ngaa xaar ba ndogu, waaye mënoon na xaar ba ndogu ndax Sénégal réewu teraanga la.
Réew bu toogoon ñu jox ko mu dogu.
Dëgg la, waaye nga weer ba ngoon jot gàddu say bagage fu ñu fu ñaaral, jiital say njaboot di dem, parce que jëfin bi moo rafetul.
Daw. Dëgg la.
Jëfin bi moo rafetul.
Ndax buñ lay jox réew mi dañ la koo jox ci njekk ak teraanga.
Dëgg la.
Keroog ba Ablaye Wade taxawee, taxaw riposté, taxaw di laaj troisième mandat, taxaw di def ay yëf, keroog moo ànd ak Macky Sall. Moom Macky Sall moo taxaw ànd ak Youssou Ndour ne askan bi bu leen seetaan candidature ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wade
Mooy Ablaye Wade.
Dëgg la, troisième mandat.
troisième mandat bi. Sénégal yëpp takku ba dëgër ànd ak Macky Sall,
Takku ba dëgër.
Takku ba dëgër nee na touche pas à ma constitution.
jox ko réew mi ci jox mu rafet, ànd ak moom ci ànd bu rafet.
Dëgg la.
Tey mu toog ba ci réew mi di naqaral réew mi, ànd ak ay ministre am, ànd ak ay député am, di sàcc alalu réew mi, di réew mi tumuranke, dem ba nga xam ne rongoñu buur di sim cere baadoo la.
Dëgg la. Di sim bu baa doola, dëgg la.
Réew mi méttee métti bay bëgg a dee, góor ñi wax, sëriñ si wax, tëjante bi nekk ci réew mi, xeexante bi nekk ci réew mi, musiba defante lu bon lépp nekk ci réew mi, ci nguur goo xam ne yoo leen ko dañ laa joxoon réew mi ca ba muy jekk.
Wallaay dëgg la. Dëgg la. Muy soog a dem.
Ci njekk ak teraanga.
Waaye ba ngay génn réew mi, yaakaar naa réew mi metti na,
Metti woon na.
Waaw, nee naa la suñu xale yi xam lu bari.
bal tàkk na, la xale naan bal du tàkk fetal du jub.
Wallaay
Waaw,
Waaye keroog bal tàkk na.
nee naa la suñu
face à face, corps à corps, militaires yi, De terre wàcc, Armée de mer wàcc, marine nationale wàcc, population bi taxaw ñuy jàmbaarloo.
Wàcc.
Est-ce que noonu la ñuy joxee réew? Dafa génn génn bu ñaaw te ba muy dem dafa Déedéet, nu fii toogee?
Moo tax mënul toog ci réew mi.
Fee toog.
Ba ngay génn rek ngay faral say daal, ñu jàppale la yàgg sa am njaboot ngay dem, ndax defin bu bon, yoruñu réew mu bon, réew moo xam ne dafa tàkk, askan bi di defante, ñëpp di defante. Ndax lan ngay xool troisième mandat, képp ku la dominer ci politique rek nga jël tëj ci kaso bi, képp koo xam ne dalaa mën nga jël faagaagal tëj ci kaso bi, ndax noonu lañ la joxee woon réew mi ba ngay taxaw di lewatal ay bët. Sénégalais yërëm la, ñi na Ablaye Wade ale ci biti jël la aj la ca kaw, ndax boobu defee woon nii, waaye nga yor réew mi di torturer doomu aadama yi, réew mi metti, yokk bi bëri, li ngi ba nga xam ne askan bi di jàkkaarloo li nga xam ne moom mooy policier di rayante, guerre civile lu mës a am Sénégal.
Suñuy doom.
Lu kenn ñemewul moom la li
Lu mës a am Sénégal, li am ci nguur, li am ci nguur bi fi jóge Yàlla bu fi amati.
mooy li ma wax bu njëkk Bu njëkk nit ñemewul woon jël xeer sax di ko sànni.
Waaw.
Kon bu suñu xale yi demee bay dékku ay lakkarma ak ay balu fetal, Jàkkaarloog homme de tenue.
Di jàkkaarloog homme de tenue. Lii bu yàggoon guerre civile lay doon te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ba pare li ma gën a tuuse nam ci nguuru Macky Sall mooy suñu doom yi ñu ñamal ñëpp kaso. Xale yépp dugg nañ kaso. Léegi xale yépp am nañ fit, ndax xale bu ndaw soo ko jëlee dugal ko kaso, may nga ko fit. Moo tax suñu xale yépp ku ci nekk ñam nga kaso. Loolu moo ma gën a tuuse, moo ma gën a naqare. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla nag suñu président biy toog ñu am ci moom yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Waaye ak lu mu mën a def na dimbali ndaw ñi.
D'accord.
Lu mën a am rek na dimbali ndaw ñi, ndax gis nga Ndaw yi ñoo ko fal.
Ndax ñoo ko fal.
Ndaw ñi dee nañ ndax moom, tëdd nañ ci kaso bi ndax ñoom, lu ne dund nañ ko ndax moom. Kon lu mu mën a xew ak lu mu mën a doon.
Te ndey ñoom en personne sax dañ leen a tëj kaso.
Xam nga wàññi dund bi Gis nga wàññi dund bi ñuy wax dëgg la, dund bi fépp la chéré, mais suñu ndaw ñi nekk ci biti ay xale yu am jom lañ am, dañoo gisul ku leen jàppale. Comme que moom ndaw la te dafa ñëw ne day jàppale ndaw ñi. Te gis nga suñu dëkk bi dafa am lu fi nekk lu riche, li may chinois yi doole, may yeneen dëkk yi doole, dafa nekk ci Sénégal muy bay.
L'agriculture.
Bay dundee.
Bay dunde. Bu ko fi defee jeunes yi nangu nañoo liggéey. Bu ko fi defoon te tegal leen ay charte, utal leen ay matériel, dañuy toog liggéey. Mbëkk mii ñuy def ak yoon bii ñuy jël di dem, ñàkk moyen, ñàkk mën a am lu ñu def moo leen ko tax. Ndax munoo xëy di gis sa yaay muy xiif, munoo xëy di gis sa ay rakk ñuy souffrir, nga toog di leen xool, sa yaay amul lu mu lekk, da ngay dem sàcc ji wala nga dugg ci gaal yi wala lii. Ñun daal xam nga lu ñuy ñaan Jomaay, nañu jàppale suñu doom yi ndax sonn nañu. Da ngay gis ku jàng ba yor ay diplôme am, fu muy mujjee ci raxas oto, fu muy mujjee ci marché ambulant. Loolu dafa metti, loolu dafa metti. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, ñun de am nañ ci moom yaakaar, ñun ñu ko fal, waaye nag.